Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Pour cas de Nabou Dash, Nabou Dash, yow ku ma bett nga. Nabou, yaakaaroon naa ne boo amee problème ak sa jëkkër di Monsieur Fall, ak lum la manti def, boo amee loo koy yedd wala loo koy wax, waroon nga ko mën a woo appel téléphone, ngeen waxtaane ko yéen ñaar, wala nga créer groupe WhatsApp, dugal ci Monsieur Fall, ngeen waxtaane ko yéen ñaar. Ma Demba du xam, ma Samba du xam. Ana ngor, ana kóllëre? Yow yaa fi daan nekk naan Monsieur Fall damaa teral, foldu daraay la ma laal, may salongé, jox ma ay millions yu dul jeex, may ma lu ne. Sa sëy bi yëpp ay millions nga ñuy wax ak i matériel. Man moom xamoon naa ne doo fa yàgg, ndax sëy bi yëpp ay millions ak ay matériel rek nga fiy teg. Aaw bi di gor toog ca sëy ba, aaw bi am na ndam, ndam lu ànd ak silence bu set wecc te coow jibul. Yow nag tey jii, comme que yow yaa wëlbatiku toog ci internet bi, lu ne nga wax ko Monsieur Fall. Non, man Nabou Dash damaa waaru. Te ba ngay tagg sa jëkkër, nit ñi di la félicité. Nga nee naa leen alal sëyul, alal sëyul. Ba tey xamu leen luy sëy. Sëy pour jaamu Yàlla la. Alal sëyul, taar sëyul. Bu kenn yàq seen bopp ak ay milliards. Borom milliards yi ak ñin may ay millions rek ñoo fi tas. Ñooñu rek ñoo fi am sëy yoo xamante ni un mois et demi lay durer, gën kaa tuuti bu valable, valable, valable 6 mois la. Ñu gore ñi te xam lan mooy sëy, xam ne jaamu Yàlla la, ñoom rek ñoo ciy sëy ba abadan, ba ba muy dee. Dama ne la, alal lu mu takk, alal mën na koo tasaat, parce que ki lay jox bis bu amatul ngeen réeroo yéen ñaar. Da ngeen di bëggante te Yàlla tax, mais pas ay alal ak ay matériel. Yooyu yëpp dañuy dee, ñu bàyyi ko fi. Histoire bi xanaa déggu leen ko. Ndaw si dafa daje ganaa bi ci biir bus bi, bus bi tàng xat. Ni mu xatee noonu rek, ñu toog ba mu yàgg rek, ndaw si doxat. Moroomu jigéenam ñëpp di ko ŋàppi ŋàppee, di ko njor ko njor ko, ñëpp naan ko lu tax ngay doxat? Ganaa bi daan ne eh waaye du ngeen ñu may. Mais gaayen ku saf doxat da ngay doxat quand même, mais doxat ñëpp a koy def. Noonu la xamante ndaw si, ñu dajee restaurant, joxante ay numéro, ñoom ñaar ñu xamante, ñu daal di takk nag, def ko mariage. Yaa ngi dégg, ban defee mariage ñoom ñaar, ganaa bi takk ndaw si, ndaw si daal di sëyi. Première guddi lan fanaan, déglu leen bu baax, première guddi lan tëdd ñoom ñaar, grand bi day lal bi. Ndaw si daan ne ah, man de ba ma doxatee ca Njaga Njaay ba, fa lan xamante woon moo ma défendre, daal di fóot ba mu set, daal di weer. Deuxième jour, grand bi dayaat lal bi. Ndaw si ne ah non, moo ma suturaaloon, li ma defaloon ci kii bi kenn defaluma ko, daal di fóotaat weer. Troisième jour, grand bi dayaat lal bi. Ndaw si énervé nag, lay lay la laa, waa lii lan la? Ah waaye lii mënuma cee dëkk. Ah waaye xawma lii. Waa yow, ñu wax rek, waa ji ne ko eh, fase naa la. Ndaw si daan ne ko waaye xamoon naa ko, man xamoon naa ne sëy bu doxo takk ay daye koy tas. Loolu histoire boobu yéen ñëpp dégg ngeen ko. Nabou Dash, góorgóorlu, merci beaucoup.